Boy Dramé, El Malick Ndiaye moom moo tay, Ousseynou Ly moom moo tay.
Waaye boo nee yow da ngay fay sa téléphone te fayaloo ko xale yu jigéen yi, xale yu jigéen ku la ci woo jot la, mooy da ngaa nar a trahir réew mi. Loolu nag ku mel ni Imam Dramé da koy dénoncer. Ah.
Waxantu woo.
Man du ma waxantu, dama ne xale yu jigéen yi am na ministre yoo xam ne ñu ngi leen di jot. Ministre yi nañuy jël ñëpp. Man li ma wax dama ko assumer. Nee naa la Ayib Daffé dañ koy jot, Abbas Fall dañ koy jot, Moustapha Sarré dañ koy jot. Man la El Malick Ndiaye kenn mënu ko jot, Ousseynou Ly kenn mënu ko jot. Lii kay man maa la ko wax. Yaa ngi dégg, te xale yu jigéen yi ñu ngi leen di jot.
Imam Dramé, astafurlah, Boy Dramé sax laa lay wax, parce que yow mérité woo ñu lay wax imam. Comme nag esprit yu booy nga yor, naa wàcce niveau bi ba mu nekk niveau wu xale, ma wax ak yow. Boy Dramé, nga ne El Malick Ndiaye ak Ousseynou Ly soo leen woowee téléphone duñ la jël, te xale yu jigéen ñi ñu ngi leen di woo téléphone ñu leen di jël. Nga ñëwaat ne ñoom dañu nekk di trahir projet bi. Boy Dramé, El Malick Ndiaye moom moo tay, Ousseynou Ly moom moo tay. Xam nga da nga ne ñoom dañu trahir projet bi, mais yow l'islam nga trahir, affiché indo dawal kaboy, woote imam ñoo di lu kenn xamul. Imam lan lañ ko xamee woon? Nekk ci jumaa ji wala ca jàkka ja di jiite nit ñi julli, di leen jàngal seen diine, di leen wax waxu Yàlla suñu boroom, di leen tafsiral alxuraan, xamal leen faratay julli ak faratay jàpp. Mais du genre yi ñoo tax ñu naan imaam. Imaam day mel ni Cheikh Ahmadou Mbacké Rafaay. Tëkkalewu ma la ak moom sax parce que du sa morom ji leen, mais dama lay misaal rek. Te imaam dëgg du wax loo xam ne si ni leeru ko wala muy wax dara lu dul dëgg. Te danga fi wax baat boo xam ne si nii ku ko dégg xam ne du dëgg, mooy El Malick Ndiaye du jël kenn, du jël kenn nga wax. Neel yow kay man jëluma rek, xamal sa bopp, parce que am na ñoo xam ne si ni mi ngi leen di jël. Li tax jëlu la nag, loolu moom moo ko xam. Mais naa la xamal leen, El Malick Ndiaye bi doon démb ak bi tey bii bokkul, dafa am différence. Différence bi mooy lan? Dafa nekk ci yittey askan bi, war ci def li ko war ba kenn du ko sànni xeer, kenn du ko xalab. Kon bu la jëlul, jarul nga ciy mer ak a siisu. Nga ne nag say wax doo ko raay raayal, da ngay jaar ci digg bi. Kon bismillah, nañ ci dem. Ñaata yoon nga fi wax ay toj-toj ci biir parti bi, kenn mënu ko wàññi. Bi ci mujj mooy li nga def Grand Théâtre, ñu woola ci ndaje moo xam ne dañ fay jàngal ak ay ñaanal ay nit yoo xam ne si ni dañu ñàkk seen bakkan ci projet bi. Nga ñëw di fa wax ay waxu diw mooy maire de Dakar, Abass Fall mooy maire de Dakar. Def leen ko seen bopp. Vidéo mu ngi nii, man du ma la foneel, gars yi seetaan leen.
Di wax ne baat bi ma wax ne bàyyi leen ci xel. Le futur maire de Dakar, il s'appelle, il s'appelle, il s'appelle.
Kàddu yi say kàddu la, yow yaa ko wax Grand Théâtre, ci bés boo xam ne dañ doon ñaanal ay nit yu faatu, nit yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan ci projet bi. Nga waroon a ñëw wax fa waxu Yàlla sunu boroom, ñaanal leen, waar nit ñi, fàttali leen ne deelu am la. Mais nga ñëw fa naan diw mooy maire de Dakar, Abass Fall, Abass Fall, nit ñi di la yuuxu, ngay xëbar xëbari ci biir mbooloo mi mel ni mbaamu dof. Tey nga ñëw toog fii nii ne ci plateau yi naan yow yaa wax El Malick Ndiaye ku muy wuyoo ku muy bàyyi. Pour yow da ngay defaral Abass Fall ba foo dem di fa tudd turam bi, ba ci émission bi tudd nga ko naan moom bu ma ko woowee damay wuy, yaa ngi koy yàqal. Maire de Dakar googu nga ko ngay forcer nit ñi. Barke alxuraan, yow taxoo Ousmane Sonko def ko ko. Billaahi wallaahi taalaay, Ousmane Sonko paaka la, kenn du ko jiitu ci mbaram. Du yow yaa koy wax lu muy def. Li lay siisaloo ñun duñ ko xam, poste nga bëgg da doo ko fi amee. Cheikh Bara Ndiaye moo la ëpp xam-xam fopp, kenn mësu ko gis mu tuuru. Chaque jour mu ngi ci li ko war di aar projet bi. Mais yow chaque instant yaa ngi génn di yëngal mel ni benn bébé. Defal sa boppu nit sa mbaxana bii. Ñun dawoo sunu yaram. Lii ngay wax ni taxul ñu ñàkk a gëm El Malick Ndiaye wala Ousseynou Ly. Te li nga leen sosal nii, yow imaginer yow bu doon yow la, lan lay travailler ci sa ay jabar, say doom, nan lañ koy xalaate, nan lañ koy déggee ci li wax ji nga leen waxal nii? Bàyyil xel loolu bu baax. Imaam nga, demal ca jàkka ja wala ca jumaa ja nga jiite askan bi.